Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul.
Dara yombul.
Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Tapha Tine di liggéey.
Waaw.
Ak détermination bi mu am, loolu moom foofu laa ko teg, ak sérénité bi. Waaw, ak concentration bi, ak un très bon mental pour affronter la négativité bu war a ñëw, nu affronter ko, sànni ko fële.
Mbaye Diaw, sa adversaire nee na moom gëmul daanu.
Waaw, xam nga tey jii mooy comme lu mu wax rek, moom suñu papa la. Tey bu jëlee argument am teg rek, am na fu mu ko teg. Mais ñun tamit am nañu sañ-sañ carrément taxaw ni Balla Gaye 2 du daanu. Dernière guérison Yàlla moo ko yor.
Waaw.
Te yal na Yàlla may Balla Gaye 2 ndam.
Waaw. Mais boo leen daanu moom musiba la si.
Waaw, bu ñu daanoo ngan di catastrophe la si ñun, parce que Franc day ñëw, Reug Reug day ñëw, Gora Sock day ñëw, ñeneen ak ñeneen dañuy ñëw, te bu boobaa ñooñ dañuy ëpp Balla Gaye 2 doole. Te Balla Gaye 2 day commencer manquer espoir. Carrière bi mu def dafa performance, dafa rëy. Te warul nangu combat bii di ko yàq.
Yow moom bëggoo boo yooyu ñëw sa kaw, ñoom Franc, ñoom Reug Reug, yow loolu ngay bañ, moo tax da ngaa bëgg éliminer Balla.
Bañul, amul lu ñuy bañ fii. Sport, sport la grand.
Waaw.
Fii amul lu fi nit di bañ. Combat bi nu am nii.
Waaw.
Dañ ko respecté. Ku nu Yàlla booleel après, loolu Yàlla moo ko xam. Mais déggoo, combat bi respect la, respect. Respect la.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu moom moo nekk quoi.
Actuellement, il est dans de très bonnes conditions de travail.
Waaye macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, Tafa, macha Allah, vraiment man gisuma dara loo xam ni lu kii la quoi, man vraiment. Je suis content de sa préparation.
Bo gars yi bëggoon nañu sa combat ak Modou Lo, mais Modou Lo def na benn déclaration ne daan la moo gën a yomb.
Waaw, mais tu sais, Modou Lo, c'est le roi des arènes. Mais moom, man dama yàgg a dégg ci Tapha Tine.
Waaw.
Mu ni ma: mais Tons, tu sais, man bu ma amul ak nit combat, damay préférer bañ a wax ci moom.
Waaw.
Waaw, man ci côté boobu Tapha Tine jàng naa lool ci moom, moo tax Modou Lo moom du ma wax ci moom quoi.
Doo wax si moom.
En toute sincérité, parce que moom moment bi muy wax loolu, Tapha mi ngi ci combat. Te su doon Tapha, Tapha du ko wax. Waaw.
Léegi yow dama bëggoon xam entre 11 ans yi 2013 lan moo changé si Tapha Tine, ñu bëgg a xam.
Mais Tapha Tine, li changé ci moom bari na. Ah, il est plus sérieux, dafay gën a góorgóorlu, di gën a entraîner, di xam nga lu bari mi changé na daal. Loo xam ni ñu bari ne ku nekk da ngay indi sa xam-xam rek.
Dëgg la.
Parce que àdduna bu la Yàlla bëggee dimbali toujours, ah, day am ñoo xam ni sax doo leen xam, dañ lay ñaanal. Am ñoo xam ni sax doo leen xam, ñu jëkki jëkki jël seen téléphone conseiller la. Waaw, ñuy gën a góorgóorlu rek, di gën a pour dem ci kanam.
Dëgg la.
Waaw, ñu bari ñoo xam dañ lay dimbali te Yàlla tax.
Yow lan moo changé si Balla Gaye 2013 ba 2024?
2013 ba 2024, ñàkk sérieux normal.
Ñàkk sérieux.
Waaw.
Moo changé si Balla Gaye.
Waaw.
Boucar, dégg nga lu booy wax?
Waaw.
2013 2024 nee na Balla Gaye ñàkk sérieux moo changé si moom.
Bon, xam nga malheureusement nag le Sénégal tey boo fi waxee dëgg, ñu mer la. Boo waxee nit dëgg mu mer la, mais dëgg Yàlla suñu borom moo ko moom.
Dëgg la.
Fi benn mbir laa fi dégg mu taxaw na waxal loolu boppam, muy jokkale toog fii ne sama defet yëpp liggéeyu ñu ma tooñu ma kenn, sérieux ma woon ci entraînement yi, entraîné wu ma normal.
Très bien.
Mais ku xam Balla Gaye 2 aussi xam ne tey Balla Gaye ne plus le Balla Gaye qu'il était. Baisse de forme bi. Balla Gaye 2 buy dem bi bëreeg ba mu bëreeg nit, taxaw croiser tànk yi naan ko kaay, kooku c'est plus le Balla Gaye bi nga xamante ni tey dafa doon jox ultimatum, ne la 10 secondes laa la may wala 15 secondes wala 30 secondes.
Tànk yi. Dëgg la.
Kon nag am na lu ko manqué, xam na lu ko manqué. Gis na Balla Gaye 2 bi ñu jógee INSEP ñu war a bëreeg Modou Lo.
Dëgg la.
Gis nga ni mu bëreeg moom vite fait bien fait, ërtal ko, gëdd ko, bëreeg moom, duma ko daan ko.
Dëgg la.
Mais su fekkee ne tey aussi da nga toog aussi comme ni ko wule di tooñee naan ko bàyyil njar yi ak yu demee noonu aussi, dafa am loo xamante ne aussi dafa flagrant ba nga xam ne kii nekkatul ci état de forme bi mu nekkoon.
Dëgg la.
Te ni ma koy à chaque fois rek, Eumeu Sène bi mu simee ko, Sénégal yëpp xam ne kii daj na ay coono ba tax mu mën yaramam mën a mel nii.
Dëgg la.
Kon Balla Gaye 2 en âme et conscience moom xam na au fond tey li ko doon yàqal ay combat am. Jël na la décision ne day dem INSEP si entraîné ji ngir waajal Tapha Tine. Parce que Tapha Tine est un colosse boo xamante ni tey aussi ay waxi kese daanu ko.
Dëgg la.
Ay xuuxalaate daanu ko, ni ko gars yi di waxee. Kon xam na ne liggéey moo ko mën a gagné.
Liggéey Dëgg la.
Moo tax dem na nekk ci liggéey bi. Kon en tout cas ñu ngi yaakaar vraiment assister ci combat boo xamante ni tey Sénégal yëpp dañu am satisfaction.
Est-ce que Balla boole na leen si combat bi contre Tapha Tine?
Ndax boole nañu si?
Waaw, boole nañ si waa jàpp si ak affaire yooyu.
Non, déedéet.
Waaw, boole gu leen si.
Déedéet, boolee guñu si.
Boole gu leen si.
Waaw, xam nga maanaam tey dañuy leeral rek, ñun ñëpp Géejawaay lañu dëkk.
Si ngeen di yeewoo.
Si la ñuy yeewoo.
Guddi guddi.
Géejawaay.
Jeex na.
Waa Parcelles, waa Pikine ak waa Bawal, li ñu def waa Géejawaay defuñu, mooy booloo wuñ.
Guy gee ngi entraîné fële.
Balla Gaye ngi fële.
Balla Gaye ngi fële.
Jagaa ngi fële.
Lac.
Sa Thiès ngi fële. Lac de Guiers ngi fële. Te loolu nekkul li nga xamante ni si ñun waa Géejawaay bëgg nañ ko.
Te yéen a njëkkoon def 100 pour cent.
100% Géejawaay. Fii ak 100% boo gis muy si domaine bu ne, bu si dëgg nekkul du dem.
Dëgg la.
Mooy que ni nit mën nga yor lu dul jeex, nit yorul dara, mais mën na la ëpp xel bu lay jàllale si yoon.
Tey Balla bu la boole woon si jàppale bi, nan nga ko nar a jàppale tey?
Ni ma koy jàppe mooy toujours di ko tiim, di ko wax dëgg.
Tiim di ko wax dëgg.
Di ko wax dëgg, te dëgg gi ju dara lu dul respecté say supporters. Balla Gaye 2 bu respecté woon ay supporters am carrément, école buy dem day futteeku, takka ngem, jël tubay teg fële, jël blouson teg fële.
Jël téléphone bi.
Jël téléphone teg fële, takka ngem ba contact ba nañu allahu akbar timis, nga àndaat ak say plein physique, abdominaux, taal sa oto dem ñibbi. Bu subaa nga ñëwaat, boo xëyee dem saal.
Te loolu gisatu leen ko si moom.
Gisatuñ ko si moom. Seetaan na dernier combat am yëpp réseaux sociaux, Balla Gaye blouson lay contact. Tamit wax dëgg neex yàlla, nekkul lu ñu gënal. Mbër day contact, muy man muy sama morom. Dama wax benn affaire, man mbay waalo laa jóge, yor nañu àll bu dul jeex, yor nañu ndox mu dul jeex. Te gouvernement bu bees bii si bay bi la gën a focus. Depuis ma koy wax booba ñii ñëwaguñu. Su ma gisul lu ma xam wala ma nar a fooyee samay supporters si làmb, dama naan fi ñukk Dakar dem bay ji, di gagner sama vie, di gis sama famille sama wet.
Am na ñu ne làmb dafa commencé bàyyi famille Balla Gaye, Sa Thiès daanu fii, Balla Gaye daanu fii, jëm si combat bu dangereux. Loolu làmb dafa commencé bàyyi famille Balla Gaye wala?
Làmb mënut a bàyyi kenn. Làmb ku sérieux wul lay bàyyi. Ku ni la làmb dafay bàyyi famille bi, muy sëriñ ak ku mu mën a doon, waxulu lu am. Làmb ku sérieux teg ko ci yoon, même boo simee ko, àdduna bi yëpp ngay daanu, ñëppay lay nangul.
Dëgg.
Parce que yow doo ñëw di wane benn ragal te, mais boo amul entraînement bu doy, contact bu doy, tante kele da lay të, da ngay bëgg a def dara mais da ngay
Arbitre bu sifflé, combat bu yàgg nga bëggal Balla wala mu diiral ko?
Combat bi lu mën a am, lu mën a am. Balla Gaye bu contacté mu gaaw baax na, bu contacté mu yéex baax na.
El Hadj, combat bu gaaw nga gis ak Balla wala?
Bu ci ñëw baax.
Bu si ñëw.
Oui.
Mais yow da nga ko bëgg diiral pour wan ne waa ji, pour wan ne faiblesse am wala?
Bu ci ñëw kañ, déggoo ma ne la bu ci ñëw baax na, dina fa fekk lim fa war a fekk. Bu ci ñëw baax na.
Bu yàggee si kan la gën a arrangé, Mbaye?
Bu yàggee Tapha Tine la gën a arrangé, parce que day tombel mbër bu buy nelaw si première 5 minutes, bu yeewoo si deux sixième minute bi rek, daan ka day nekk jafe.
Yéen a ngeen di nelaw première minute bi.
Déggoo li ma la wax, bu gaawee.
Non, gars, booy bi ne yéen ngeen di nelaw te loolu la kii sax wax nga. Yéen a ngeen di nelaw premier combat, nit ñi di nelaw te ngeen ne moom di nelaw.
Déggoo li ma la wax.
Ah, booy bee ko wax de, man waxum man dama la ne.
Dama ni Dama ni
Déedéet, déedéet, déedéet. Yow kii wax na ko sànq, El Amin moom 2000 nee na yow Yéen a ngeen di nelaw,
Début combat yëpp.
Mais du doon combat bi, du doon combat bi.
nelaw.
Combat bi kon dès l'entame Tapha Tine mu ngi ci Combat
Waaye déggoo li ma la wax. Du doon combat bi.
Bu ñu ne arbitre bi sifflé na, xeex bi jolli na rek, Tapha Tine mi ngi ci.
Doo leen nelaw.
Waaye déggoo li ma la wax, bàyyil ba gus ba.
Xam mbay.
Mais combat bi, selon vous, dafa nar a gudd wala dafa nar a gàtt?
Déggoo, lu ñëw baax na. Ñoom seen mind nag mu gaaw la, mais on les attend de pied ferme.
Vous les attendez de pied ferme.
Oui, ñoom moment bi seen mind. Waaw, loolu moo ci nekk.
Mooy ñu gaawal combat bi.
Waaw, nu gaawal combat bi.
Mais grand, est-ce que nekkul ne Tapha Tine li mu xaw a raté si face to face yi moom la Père Thioune bëgg a rattrapé wu, bëgg a xam nga ñàngal
Moom instant bi face to face day def de.
Instant yi mu ngi napp gars yi de. Mu ngi leen di jëm
Nee na on les attend de pied ferme.
Oui, ñoom seen mind loolu moo ci nekk moment bi.
Mais ni ngi leen di xaar. Sukku sukku na ba daay.
Sukk sukk na ba daay. Booy nee na sukk sukk na ba daay.
Sukk sukk na ba daan, loolu waxu mag la.
Ay.
Sukk sukk na ba daan.
Dina baax.
Mais Mbaye, xanaa nag yéen dofu leen mukk, arbitre sifflé ngeen di bagaar ak les géants di Bawol. Bagaar mu doo leen bagaar ak waa ji.
Yàlla xam na ni Balla Gaye 2 ku ko xam.
Waaw.
Xam ni day bagaar, day song, day bëre.
Non, dama la ne xam naa loolu, mais arbitre du sifflé ngeen ñëw di raag ak waa ji.
Lu ko raw lay def. Balla Gaye 2 nekkul ragal, da nga koy xool xam ko nekkul ragal, du ragal de, mbër kaamil la te wane na ko fii Sénégal ñëpp gis ko. Wax dëgg yàlla.
Ah, moo daan taf Yékini de, daan Tyson, daan Baboy, daan Moustapha Gueye, daan Modou Lo, daan Tyson Junior, daan Boy Sey, daan Bac Seras ak kan ak kan wala ma continuer.
Nag bu la neexee de doo jeexal. Balla Gaye 2 da di ndaanaan. Balla Gaye 2 jamono bi muy ñëw waalo di mbappa, maa ngi koy seetaan. Muy bëre, man dàq mu bëre ak a jafe. Mais dama ne wallaahi lazim.
Mais da nga ko nangul.
Mais dama nangul Balla Gaye, nangul Modou Lo, nangul Eumeu Sène. Waaw, mbër bu taxawee rek automatiquement.
Waaw.
Bu bëree rek wala mu léew rek, man damay xam kii ndaanaan la wala du ndaanaan. Parce que ñun dañu sam papa day toog, xam nga paa bi.
Waaw.
Day toog jël siège toog ci buntu kër gi, xale dëkk bi yëpp ñëw. Ñuy bëre ba 23 heures dem dex ga sangu ji. Mercredi amul xëy tool, amul dem fenn.
Fa ngeen dina rek di bëre.
Dañuy bëre bëre ba 5 heures du matin. Dem dex ga sangu ji, ñëw reer bu suur tëdd. Suba bu ñu xëyee ci garab yeeg mbaar yeeg grand place yi la ñuy tase.
Mais le 21 juillet doo xelal yow bu Balla Gaye yéen ñaar rek nga ne Balla bu arbitre sifflé demal nga xeex ak waa ji.
Man awma accès ci moom.
Non, ma ne bu yàlla defoon loolu.
Waaw.
Yow doo ko wax loolu.
Déedéet, maanaam combat bi.
Waaw.
Combat tactique la. Du combat gladiateur, du combat rival. Combat tactique la, bopp moo koy jeexal. Maanaam mën nga ñëw ba ci biir géew bi xool sa adversaire, yan ka làmba ji. Mën nga ñëw ba ci biir géew bi xool sa adversaire, yenn ka làmba ji, appliquer sa la nga bëgg a def.
Yow Balla ñëwoon xeex ak yéen, loolu ngeen bëgg mu ñëw rek arbitre si preuve rek mu ñëw ànd ak yéen raak.
Déggoo li ma la wax. Dama ne la ñun préparé nañu lépp. Loolu kañ jeex na, tënk naa wax bi.
Nga wax bi.
Ah.
Mais si ay minutes daal ngeen bëgg daan waaji libéré waa Bawol.
Lu yàlla def rek.
Non, ñoom dañ ko bëgg tirer en longueur parce que sànq nee na gaa ñi ñoom seen kaw Balla Gaye, dañu bëgg gaaw combat, mais ñoom ils les attendent.
Dañu bëgg gaaw
Bu ñëwee arbitre bi ni far, xam nga ñoom li muy wax ñun lay nax, mooy que ni dañu bëgg ñun Balla Gaye 2 fexe yéexal làmb ji. Mais gis nga Tapha Tine moo la gën a xam ni arbitre bu nee far mu dox ci kaw Balla Gaye 2 attaqué ko, Balla dina ko juumloo ñibbi. Moo la ko.
Père bul tiital père rek, tey bu demee du añ ak tey añ bi ñu ko nar a préparé.
Non.
Yow pour ne arbitre ne prip nga dem ci kaw, nee na booy bi neen da lay juumloo gars yi ñibbi.
Non, mais lu intéressant, mais.
Ah, ko noté nga de.
Non, déggoo ma ni la. Booy bi dafa yaru quoi. Waaw, moom booy bu yaru la te man dama koy suivre.
Waaw, dëgg la.
C'est un très grand animateur la. Ba pare culturellement il est bon.
Vraiment, waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Moom li muy wax yëpp dafa intéressant. Te dama koy nangu. Mais combat bi,
Waaw.
yàlla sunu borom, ah, xam na ni que combat bi du yomb.
Te dégg naa tamit cachet bi ñu leen joxoon moom jeexal ngeen ko tàkk, ëpp ngeen ko ci combat bi, jeexal ngeen tàkk instant bi nii.
Non, loolu ay wax la rek.
Ay wax dese ngeen daal.
Ay wax la rek, waaw. Waaw, ay wax la.
Xaalis bi des na.
Waaw, sant yàlla rek.
Sant yàlla.
Waaw, sant yàlla. Waaw, sérieusement.
Champion léegi mu ñëwaat.
Bu soobee yàlla, waaw, léegi mu ñëwaat.
Mu ñëwaat, fii lay defee contact yi.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Waaw, non, mi ngi def contact sax.
Mu ngi def contact.
Tafa mi ngi def contact. Mais fii lay continuer liggéey bi.
Waaw.
Waaw.
Waxtaan bi neex na, Mbaye.
Waaw.
Ana Jomaay ak Sonko?
Ñu ngi
Ak bëgg Jomaay ak Sonko. Yéen jël nguur gi di boobu ba léegi ñëwoon seet ñu naka seen naka la ngeen téye réew mi depuis 2 avril ba tey 15 mai.
Waaw, xanaa téye si dal rek.
Waaw.
Parce que réew mi fii ñu ko fekk, dañ ko fekk ci jafe-jafe yu metti. Dëkk bi nit ñi xiif nañu, nit ñi mar nañu, bayuñu dara. Suñu bay demeewul noonu, dundal suñu bopp day nekk jafe-jafe. Te yaakaar naa ni réew mi, pour dundal réew mi, di importer di indi fii ci réew mi, wàññi prix wala yokk prix day nekk jafe-jafe. Lu mën a nekk rek ngay teg ba keroog ngay am sa souveraineté alimentaire. Te loolu ñun amaguñ ko, parce que man xam naa ci dara, waalo waalo la, baykat lañu, lépp la ñuy bay noor ak nawet.
Te bay bi demewul noonu. Lu ñuy bay mënul sax egg si Dakar.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ne ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la. Man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul.
Dara yombul.
Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.